Ci guddi fasjud, na nga sujjóot la woo ñeel ko. Timis ak gexe timit ñëw. Wa sabbihu, na nga ko sàbbal laylan guddi, tawilan maanaam lu yàgg, naafila guddi ñëw. Inna haawulaay, naka yile gaay, yuhibbuna dañoo bëgg aajilata àdduna, wa yazaruuna ñu bàyyi waraahum seen kanam, waraahum seen kanam yow man bis saqilan bu tiis. Nax nu ñun Yàlla xalaqnaahum bind nañ leen, wa sadadnaa dëgëral nañ asrahum seen cër yi, wa izaa shi'naa bu ñu neexoon badal naa ñi wattee amsaaluhum seen kem tabdilan ak wattee andi fi ñeneen. Inna haadihi naka saar wii ak wu mel ni moom taskiratun ak waar la, fa man saa ku mu soob ittaxasa na jàpp ilaa rabbi jëm ci borom sabilan yoon. Waaye wa maa tashaa'uuna du soob leen illa an yashaa lu mu soob laahu Yàlla. Inna laaha naka Yàlla kaana naka jekk aliman xamaa kon la, xakiman ku xereñe la. Yudxil dana mu tàbbal man yasaa ku ko soob fi rahmati ci yërmandeem, wa zalimina tooñkat ya nag ahada xadul na lahum ñeel azaban mbugal aliman may borom ak métital. Yal na Yàlla musal mu ci. Kon saar waa ngoog loolu la ëmb. Tabaarakallaa, waxtu yëpp dugg na ci julli yi, naafila guddi tamit dugg na. Yàlla ne am naa carte mu jëlee leen fi indi fi ñeneen. Alquran ji ak waara la, jàpp leen ko, waaye du leen neex lu mu neex ma. Kon doomu aadama am na machia, waaye machia atom ba mu àndut ak maanaam mën a sottal dara. Wa ma tashaa'una moo tax mu ne illa an yasha Allahu mon kon, waaye nag Yàlla moo xam machiatu bu ànd ak iradatu, koo xam ne innama amru iza arada shay'an yaqulu kun fa yakun. Bismillah.